Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min sarri nafsi wa min sarri hawa wa min sarri min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Qaalu subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ilahi laqad aqsamtu bismika daahiyan bi ajin aw hoojin jalat fatajaljalat bi damsaami mihrasin bi arafin mutalsamin bi mihrasin samsamin bihi naar uxmidat. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaarawaat biir, rawatina waa daara Alimul Xabir, rawatina waa YouTube bi. Ñu ngi gis ne affaire yi mi ngi développé bu baax a baax a baax. Waaw, gis nañ ne mbir yi, waaw, gis nañ ne mbir yi mi ngi yokk bu baax a baax a baax. Gis nañ ne itam mbir yi mi ngi jëm kanam bu baax, incha allahu rabbi. Moo tax ñi gis ne gëj nañoo jàngale trop, moo tax temps bu ñu am as néew, comme ni leen ko waxee, daneen ñëw ñi leeral xam-xam, incha allah rabbi. Ginnaaw loolu nag, di leen wax ngeen woy di abonné tey partage vidéo yi. Waaw, secret yi ñi leen di jox laaju ñu nekkuñu di ci laaj dara, dañ leen ko jox rek te Yàlla tax, lépp bàyyi ko ci alxuraan ak ismullahi ahsam ak bayiti xasida yi nga xam te ne ci suñ mag yu baax yi ñoo ko bind bàyyi ko fi, ñi leen ci jox ak ay njariñ ak lu demee ne ci wàllum rawxaan ak wàllum xuddaam ak wàllum turu jinne. Yooyu yëpp dina ci ñëw, yooyu yëpp dinañ ko jàngal, yu deme ne rawxaan yi nga xamante ne si mooy jàpp, dégg nga, sirul waxti, ñu di ko wax marisin comme tamit xaswaratin taykalin, ak yi nga xamante ne si mooy turu rawxaan ak turi jinne muy ya nga xam ci mooy daw si bés bi. Turi rawxaan yi di jabra yaa ilu, déedéet, turi rawxaan di rawxa yaa ilu, jabra yaa ilu, samsa yaa ilu, mika ilu, sarfa yaa ilu, xana yaa ilu, kasfa yaa ilu. Turi jinne yi di mashhab, murata, ahmar, barxaan, samharus, abyad, maymuna. Turu biddiw yi di samsa, xamar, masara, suhrata, xutaarib, mariq, suhal. Lu ci nekk am na njariñ. Waaw, bis bu nekk dafa am junne buy aaye ci bis bi ak wenn rawxaan bi aaye. Su fekkee ne dimanche, benn turu malaayika ñu di ko wax, am na ñu naan ko rawxaan, am ñu naan ko turu malaayika, moom mooy aaye ci bés bi, ñu di ko bu dee dimanche muy rawxa yaa ilu. Su fekkee turu jinne bi aaye dimanche mooy tudd masab. Su fekkee altane, turu malaayika wala turu jinne, am ñu naan ko turu malaayika, am na ñu naan ko turu jinne. Su fekkee altane, jabra yaa ilu mooy aaya. Su fekkee turu jinne yi, jinne bi mooy murrata. Su fekkee talaata, samsa yaa ilu mooy aaye. Su fekkee turu jinne bi mooy ahmar. Waaye loolu taxuñoo jóg, dañuy leeral xam-xam rek pour ñi nga xamante ne si ñooñu koy laaj yenn saay. Yooyu yëpp danañ si ñëw, danañ si jàngale. Ak tur rawxaan boobu ma wax léegi muy jàpp 1037. Boo demee ismullahi ahsam bi muy tolloog allahu xayyu xayyum fataahu rasaaxu, muy tolloog sirrul waxti. Yooyu yëpp incha allahu rabbi bëri na ñu koy laaj, dinañ ci ñëw. Seen bi li ko tax a jóg mooy jàngale ak leeral xam-xam dong moo ko tax a jóg. Waaw, incha allahu rabbi gis na ne gëj nañu jàngale trop, waaye xam nga programme yeeg yooyu moo ñu xoj, ak ñi nga xam te ne dañuy woo duñu jot itam, ñu ngi jégg lu baax ci loolu. Ak ñi nga xam te ne si dañuy envoyé message WhatsApp ñi di ko yeex a répondre itam, yooyu yëpp ñu ngi siy jégglu, waaye dañ koy yeex a répondre rek, waaye incha allah rabbi yooyu yëpp dinañ ci tontu. Tey bu Yàlla dogalee, tey damaa indi benn njariñ. Njariñ bii nag semaine nga koy liggéey, bu Yàlla dogalee nga def nga liggéey ko semaine. Su la neexee itam nga continuer di ko liggéey, su la bu fekkee sa temps mayu la ko itam, ngay def chaque weer nga jël semaine bu njëkk bi, da nga am nga liggéey ko ci. Waaw, sirru bi nag si sirru ubbeeku lay dox ak wërsëg ak jàppandel ay mbir. Waaw, ci lay dox. Waaw, bii nag ni nga koy liggéey mooy da ngay def chaque guddi. Li ci gën nag boo ko dee liggéey nga bañ a wax ak kenn nag. Waaw, kon loolu nag xam naa ne li ci gën mooy guddi guddi nga bàyyi ba julli gee ba pare, ba nga bàyyi ba suuf si dal. Waaw, nga fekk nga julli gee ba pare nga naafila ñaar rakka.
Ñaar rakkaa yi nag li ci gën mooy nga jàng, boo dee julli ñaar rakkaa yi nga jàng Fatiha ak alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada zahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa iza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Nga jàng ko sept fois. Deuxième rakka bi nga indi Fatiha ak bismillahi rahmani rahim, isa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaba. Nga jàng ko ci itam juróom-ñaari yoon. Kon ñaar rakka lay doon, bu njëkk bi Fatiha ak alam nasra juróom-ñaari yoon, bi ci topp Fatiha ak isa jaa nasrullahi juróom-ñaari yoon. Ginnaaw boo sëlmalee itam nga def astaghfirullah 70 fois, def salaatu ala nabi 70 fois. Soo paree nag nga indi Fatiha, da nga naan bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, boo ñëwee ba fi ne da ngay taxaw, da ngay wird iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ayat bi ngay widr 1066 fois, mooy jàpp ismu nafsam 1066. Koo xamut mooy 1706. Waaw, moom ngay wird iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Soo paree boo ñëwee ba si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ko da ngay taxaw, da nga koy wird 1066 ba pare nga taxaw. Soo taxawee après nga indi Fatiha. Waaw, comme Fatiha bi dama ko indi nii rek pour leeral, comme ça damay indi ahad, isnani, sulasa, arbaa, alxamis, aljumaa, asabti, comme semaine bi nga koy liggéey. Comme boo ko dee tàmbali nag, li ci gën da nga koy tàmbali bisub dimanche. Waaw, bisub dimanche nga koy tàmbali. Waaw, bisub dimanche moo nekk nii, mooy ahad. Waaw, bisub dimanche moo nekk nii, mooy ahad. Koo xamut, bii mooy isnayni, bii mooy asulasa, bii mooy arbaa, bii mooy alxamis, bii mooy ajjuma, bii mooy asabti. Comme ni ma leen ko waxee, boo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Boo gisee ma koy baamtuwaat ngir bëgg, man damaa bëgg su ma dee jàngale xam-xam bu leer nañ ñi, comme que loo xam ji da nga koy def rek te Yàlla tax. Damaa bëgg xam-xam pour ñi lay diglu ñi xam, boo ko defee ñi bañ ne nekk di la sonal ak di la WhatsApp ak di la laaj ak yooyu. Moo tax may tourné di leeralaat affaire yi. Da nga naan bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kii moom ngay wird 1066 fois, moo nekk nii 1066. Koo xamut mooy 1076. Su ko defee bisub talaata bi ngay jàng Fatiha, boo ñëwee ba si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nga wird ko 1066. Soo paree nga jàng benn waqiha. Soo paree si waqiha bi nga jël sa kurus nga wird yaa fattaahu 489. Soo paree nga tëjee ko salaatu goo man rek, allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajaati wa duudu. Soo ko mënee def 1782 baax na salaatu googu. Soo ko mënul nga def sallallahu ala Muhammad. Su fekkee sallallahu ala Muhammad soo ko mënee def 92 baax na. Su fekkee mën ngaa def itam salaatu fatiha, ku ko mën itam moo ci gën. Salaatu fatiha nga def ko 92 fois muy tolloog limul Muhammad. Am na ñaan tax, waaye ñaan gi dafa gudd moo tax. Waaye bépp ñaan boo xam te ne ci amoo ko rek, bu fekkee salaatu goo mën a am rek mën nga koo tëjee ñaan googu noonu. Waaw, bu ko defee bisub talaata bi moom ngay liggéey fatiha comme ni mu leen ko waxee, nga wér iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu 1106 fois, nga jàng benn waqiha. Soo paree nga jël sa kurus nga wér yaa fattaahu 489. Soo paree nga tëjee ko salaatu fatiha wala sallallahu ala Muhammad wala salaatu rafiu darajaati wa duudu. Waaye su fekkee salaatu rafiu darajaati wa duudu gi nag, wa duudu gi nga bëgg a jël, da nga koy wér 1782. Su fekkee salaatu fatiha wala sallallahu ala Muhammad da nga koy wér 92 si dimanche gi. Su fekkee altine gi da ngay jàng benn fatiha. Fatiha gi da nga koy jàng ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu itam nga wér ko 1066. Soo paree nga taxaw foofu. Waaw, ni ma leen koy jàngale nag, soo ñëwee ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu nga wér ko 1066. Soo paree da ngay taxaw nga indi benn fatiha indi. Waaw, boo ñëwee ba iya, maa ngi jaxasoo sax, maa ngi jégalu baax. Soo ñëwee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu da nga koy wérde 1066 fois. Soo ko wérdee 1066 fois boo paree da ngay taxaw nga indi benn waaqiya. Soo paree nga indi yaa fattaahu 489, mooy ci dimanche gi. Su fekkee altine gi nga jàng fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu gi rek ngay wérde 1066 fois. Waaw, pour ñi bañ ma kaa laaj. Waaw, moom ngay wérde 1066 fois. Soo ko wérdee 1066 fois ba lim bi mat, da ngay taxaw.
Après nga indi Waaqiha ñaari yoon si bisu altine gi. Soo paree nga indi Yaa Fattaahu 978. Waaw, mooy altine gi, mi ngi ni asulaasa. Su fekk àllarba gi, da ngay jàng Fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, nga jàng ko 1076 fois. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin moom ngay wér de 1076 fois, nga taxaw fi. Soo paree nga jàng ñetti Waaqiha. Su ñetti Waaqiha matee, nga wér de Yaa Fattaahu 1468. Waaw, 1468 si talaata gi. Waaw, li nga xamante ne si comme ça, su fekkee Fatiha bi du changé, comme fi ngay fi ni nga ko jàngee si dimanche, jàng ko si altine bi, noonu koy jàngee semaine bi yëpp. Liy changé nag, Waaqiha bi mooy changé, mooy yokk par benn. Après tamit Yaa Fattaahu gi dafay changé, waaye lu dul loolu du changé. Pour njàngale mu gën a leer, su fekkee talaata gi moo nekk noonu. Su fekkee àllarba gi, da ngay jàng Fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, nga wérd ko 1076 fois. Su 1076 matee, si iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin nga taxaw, nga jàng Waaqiha ñeenti yoon. Soo paree nga indi Yaa Fattaahu 1956. Waaw, 1956. Waaye yëpp bi ma ci wax comme ça tey, su fekkee da nga jàng Fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, nga wérd ko lim bi ma la wax. Soo paree nga jàng Waaqiha ba pare nga wérd Yaa Fattaahu. Soo paree nag Fatiha gi da nga koy àggale, da ngay àggale ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Waaw, kon xam naa ne ni ma koy jàngale leer na. Damay bañ ñi di ma ci laaj daal, moo tax ma koy bëgg ko njàngale mu leer, teelu ko. Su fekkee àllarba gi laa wax léegi, su fekkee alxames gi, da ngay jàng bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, nga taxaw, nga jël sa kurus, nga wirde iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin 1066 fois. Soo ko wirdee 1066 fois itam, nga teg sa kurus, nga jàng Waaqiha cinq fois si alxames gi. Soo paree nga indi Yaa Fattaahu 2445. Soo paree nga àgg la Fatiha bi. Kon boobu mooy alxames gi. Su fekkee ajjuma gi, nga jàng Fatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin, nga wérd ko 1076. Su matee nga teg sa kurus, nga jàng Waaqiha six fois. Su six si matee, nga wérd Yaa Fattaahu 2934. Su matee, su ismillahi ansam bi matee, nga àggale Fatiha bi ihdina siraatal mustaqiim, siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wala daalliin. Su fekkee samedi gi nag, si lay jeex. Waaw, samedi gi su Yàlla dogalee ci lay jeex. Samedi gi itam nga def comme ni ma la ko waxee, nga julli ñaari rakka comme suur yooyu yëpp ñooy bokk même comme ni nga koy defee. Li nga xam ne mooy yokk Waaqiha bi moom ngay dolli par benn chaque jour. Yaa Fattaahu gi itam dafay changé chaque jour, waaye lu dul loolu du changé. Ñaari rakka yi du changé, Fatiha bi du changé. Kon su fekkee samedi gi, ma leen raak mu gën a leer. Comme tey li gën mooy boo ko dee werd doo wax ak kenn, da ngay julli gee ba pare, nga bàyyi bay tëdd, wala nga bàyyi ba suuf sedd guy ba nga leer ne ñi tëdd nan, nga jàpp, nga julli ñaar rakka. Ñaar rakka yi, rakka bu ci ne li ci gën mooy nga julli, nga jàng Fatiha ak alam nasrah, muy suuratu sarhi, juróom-ñaar yoon. Ñaareel rakka bi nga jàng Fatiha isaa jaa nasrullahi, ñi di ko wax suuratu nasri, juróom-ñaar yoon. Su matee, ku ko mokkul itam, loo mokkal baax na. Su la neexee nga jël fa lexeek naas, waaye daal ku ko man ñaari saar yooyu moo gën. Soo ko mën itam nga jël li nga xam, li nga xam te ni moom nga xam ci alxuraan nga taree ko. Su fekkee falaxi nga xam, bu fekkee naasi, waaye ñaari saar yooyu ku ko man moo gën. Su ko defee boo ko sëlmalee, nga jël sa kurus, nga jàng astaghfirullahi azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi 70, wala nga ne astaghfirullah 70. Soo paree nga indi salaatu ala nabi bu waaye man, muy salaatu fatiha, muy salaatu rafiu darajaat bi wadudu, muy salaatu naar yu, muy sallallahu ala Muhammad. Salaatu yi bëri na lool. Salaatu gu waaye man itam nga jël ko, nga werd ko 70 fois. Soo paree nga jël sa kurus, wax bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Nga taxaw foofu, nga jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, nga wirde ko 1076 fois, moo nekk nii. Waaw, 1076 fois moo nekk nii. Nga wirde iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu 1076 fois. Su ko defee nga taxaw foofu, nga taxaw bu lim bi matee rek nga taxaw si samedi gi. Soo taxawee nag nga jàng Waaqiha sept fois. Soo Waaqiha bi matee nga wirde yaa fattaahu 3423.
Su turu ismullahi ansam bi matee nag, nga àggale ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim xayril mahdubi alayhim wala daalin. Waaw, soo paree, soo ñëwee ba wala daalin, comme ni ma ko waxee woon, nga indi, nga jël sa kurus, nga werd salaatu fatiha 92 fois. Su fekkee mënoo ko itam, wala nga jël sallallahu ala Muhammad 92 fois, wala nga jël salaatu naar yi, fekkee moo la gënal, nga jël 70 fois. Moom ngay tëjee daal. Am na ñaan, waaye nag ñaan gi dafa xaw a gudd. Waaye mag ñi wax nañ ne bépp ñaan boo xamante ni si amoo ko, yaa ngi koy comme ça ñaanu ismullahi ansam ba comme ça tey yow nga yor ismullahi ansam nga di ko werd, amoo ñaan gi. Xam nga ismullahi ansam yu si bëri day am ñaan, yu si ëpp nag. Su fekkee 100 la, 90 yi bu àggee day am ñaanu boppam yo nga xam te mag ñi ñoo ko tëgg. Waaye mag ñi wax na ne soo ko amut, mën ngaa jël salaatu fatiha wala salaatu goo man nga ñaanee ko, nga tëjee ko. Soo paree nga ñaan su soxla. Waaw, su fekkee ne salaatu fatiha 92 fois nga koy def, su fekkee sallallahu ala Muhammad 92 fois la, su fekkee salaatu naar yi itam 92 fois la, su fekkee salaatu allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafihu darajaati wa duudu, su fekkee moom la moom 1782 nga koy def. Su fekkee ne mënoo ko itam, nga def ko 92 fois. 92 fois mooy toll ak limu Muhammad. Kon ni ma leen ko waxee rek, chaque jour comme li ngay wér du ñoo yem. Yi nga xam te ne si mooy yokku muy waaqixa yi ak fataha bi. Su fekkee waaqixa, samedi gi benn ngay jàng, su fekkee dimanche nga jàng deux, altine nga jàng trois, talaata nga jàng quatre, àllarba nga jàng cinq, alxames nga jàng six, ajjuma nga jàng sept. Déedéet, waaw, dimanche lay tàmbali, damaa juum quoi. Dimanche da ngay jàng benn, altine nga jàng ñaar, talaata nga jàng ñett, àllarba nga jàng ñeent, alxames nga jàng juróom waaqixa, ajjuma nga jàng juróom benn waaqixa, samedi nga jàng juróom ñaari waaqixa. Noonu nga koy defee. Waaw, kon nag xam naa ne vidéo bi leer na. Boo gisee tey njàngale mi mu xaw a metti, may reprendre affaire yi di tourner ko tourner waat pour bëgg leeral xam-xam rek moo tax, moo waral loolu. Kon nag ñu ngi leen di jox dig daje baneen jàngale, di leen wax yii ñu leen jox yu wér la. Su ko defee, képp ko xamante ne si, dégg nga maam, bëgg na koo jëfandikoo rek, mën na koo jël. Ki nga ko képp ko xamante ni si itam mën na koo def chaque jour, comme tey mu def ko semaine, bu semaine bu jeexee mu tàmbaliwaat, moo gën. Koo xamante ni si itam jotam mayu ko ko, mu def ko benn semaine rek bàyyi, wala bu ko neexee itam mu def chaque weer rek, bu fa duggee mu jël dimanche gu njëkk mu tàmbali ko, su semaine bi jeexee mu bàyyi, mu koy def chaque weer. Kon loolu képp koo xam si da nga ko def moom, xam naa ne du jar doo taxawati kenn naan ko damaa te yokk, damaa kii ak damaa nangam ak nangam. Lii képp koo xam si def na ko, incha Allah rabbi, borom subhaanahu wa taala dana ko ubbil, dana ko defal tawfeex, dana ko jàppandil ay mbiram, incha Allah rabbi. Di leen wax ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi. Li ma wax rek, weexal gi moom, képp koo xam si gis nga sama vidéo, am nga si ndigal. Ndigal nag boo ko gisee mooy isna, ndax tey da ngay gis ñoo xam te ne si dañuy jël aw tur rek fenn wala ñuy dégg ko, bu ko defee ñu jël ko di ko wird. Mën nañ ko wird fii ak junniy at, duñ ci am liñ bëgg. Isna nag boo gisee ñi naan ndigal isna, comme ça loo am ndigal, loo amul ndigal bokkuñ. Donte sax bagage yi ñëpp ci bokk yem, waaye dafa am yoo xamante ne si dafay am isna. Boo si amee ndigal, comme tey salaatu fatiha yi nga xam ci suñ mbokk tijaan dañ koy joxe, yow tey boo nekkee tijaan nga jékki-jékki jël wird, nga jëlal ko sa bopp, dégg nga maam, te kenn joxlu ko, nga jékki-jékki rek jël ko rek di ko wird te amoo ko, demoo si benn muxaddam, dégg nga maam, mu jox la ci ndigal. Su boobaa yow mi ko téye, nga yow mi si amul ndigal nga wird ko 1000 yoon, ki ci am ndigal bu ko wirda benn yoon rek, dégg nga maam, moo lay ëpp tiyaaba, wala kon su boobaa wala kon ngeen tolloo. Looloo tax, dégg nga maam, isnu moo tax mu am njariñ trop. Kon nag yëpp li nga xam te ne ñu ngi leen koy jox, muy si WhatsApp bi, muy si YouTube bi, muy si bépp plateforme yoo xam si ñu ngi koy si jaarale, képp koo xam si gis na ko rek, jox nañ ko ci ndigal. Weexal bi mooy soo seetaanee ba pare nga sem, soo amee loo bëgg a laaj nga bind ko si commentaire yi, soo paree nga partage ko ba sa xarit wala say mbokk wala say àndandoo wala say mbokk jullit wala say mbokk taalibe yoo xam te ne si Bëgg nga ñi jariñu ci rek, su ko defee nga partage ko, ñoom ñëpp ñu bokk ci jariñu. Kon su ko defee ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon, di leen wax wasalaamu ala man ittabaal huda.